Tariqatu shukri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Keroog bu ñu jàngee lettre bi bàyyi di wax ci ku jës but soo buut, ngeen laajte ne kooku luy xaalam. Ma ne léegi ñi tontoo ko tontu boo xam ne bàyyi ko bind ci xaal boobu.
Dëgg la.
Am na baat buñ jàngoon tim ci lettre bi passé, saidu man wuida bi gayrihi, ne waxi arab yi la, waaye ci Abdullah la rot na jógee ci Abdullah ibn Mas'ud. Que bi lettre xutba la bu bàyyi def ci jumaa ji, bàyyi def ko irtijaalu. Yaakaar naa ne Muhammad al Misri moo ko bind gannaaw bu bàyyi waxee ba pare. Gis naa ko ci beneen téere. Gannaaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Lu bëri nag bàyyi dafay em foofu, lu bëri dana tàmbali em ci maliki yawmi ddin. Gannaaw loolu mu ne yéen mbokki arab yi déglu leen, ndax ñi doon wax ak ñi làkk arab la doon wax ak, te lam doon tawat mel na ni ci ñoom la jógee, ndax wax ji tegtale na ko. Yal nañu ma Yàlla dëppale leen ci lim bëgg ak lim gërëm. Sama laaye biir te diina ji laaye biir la, yonent ko wax. Li ma leen di laaye biir mooy ngeen jaamu Yàlla moom kenn, bañ koo bokkaaleeg dara. Loolu kat jàng nañ ci xadis yi ñu doon jàng yi jiitu woon daf ci xadis yi yonent bi laaj sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ne ndax xam ngeen luy xaq Yàlla ci jaam yi? Ñi ne ko déeréet. Mu ne mooy ñi jaamu ko bañ koo bokkaale dara. Luy xaq jaam yi ci Yàlla nag buñ defee loolu ne mooy mu dugal leen aljanna, mooy mu bañ leen dugal. Kooku xaq Yàlla ci ñun moom la bàyyi tàmbalee ci dénkaane bi, jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Mu ne jaamu Yàlla mooy jàpp ci diine ji, te diine buñ ko waxee mooy lislaam. Lislaam sax ci luxaay alquran tim mooy diine rek, ndax moom la tudd ne mooy diine Ibrahim, tudd ne mooy diine Moussa, tudd ne mooy diine Nuux, tudd ne mooy diine Isa, tudd ne mooy diine Ibrahim, mooy diine Yaqub, moom la dénk ay doomam. Ñun ñëpp lislaam lañ oote woon. Fasale gi ak yeneen diine yi ñëwut lu may gannaaw boo xamee ne yeneen diine yi dañ koo njar. Yàlla ne diine fa Yàlla mooy lislaam. Bàyyi ne diine lislaam nag mooy diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala xusus. Yeneen diine yi nga xam ne jiitu nañ lislaam dañ koo yàq, moo taxit dañ koo folli. Seeni ñoñ ñoo ko yàq njëkk feeñ ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee nag ñi folli ko, ndax lañ ca doon ut yëpp ñëw na ci téere bi yonent sallallahu alayhi wa sallam, te la ko war a mottali ñëwut ca téere yooyu, te téere bi yonentu kenn jaxasewu ko. Yàlla ko wàcce, moo diggée ne moo koy wattu. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Boo ci yàqee laaye, xale bu mujjee dal jàng léegi mu lay gàggante. Sëriñ daara buy ci jiite léegi, xale bi mujj a dalal mën na koo gàggante. Yonent sax sallallahu alayhi wa sallam dégg na saxaaba jàng laaya, mu ne ko jazakallahu xayran, fàttali nga ma laaya ji. Yonentu daganut ci xaqam mu fàtte benn laaye ci alquran fekk joxe gu ko, waaye nag bu ko joxee mën na cee jub, ndax jiite na fajar Jàng suratu Ruum gàtt, ay jaxasoo ci moom. Ba mu sëlmalee dafa jublu ñi nekk ci gannaawam ne yéen ñii am na ku ci rafetalut njàpp. Loolu ci la borom xam-xam yi wax ne ndeke man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlu xaadiruhu minha, ndeke dana dem sax ba xaali ki gën a ndaw sax wàll ki gën a mag. Waaye alquran moom Yàlla wëttu na ko, wëttul na ko it yonent bi, ndax dañut di ko tarihaat xat mu jot ci weeru koor ak Jibril ba ci atam mujj mu jaaraat ak moom ci alquran ñaari yoon. Kooku téere bu Yàlla wattu la, moo folli ya nga xam ne Yàlla diggewutoon ne moo ko wattu. Diine mooy diine lislaam. Diine amul tey ju wër ci kaw suuf gannaaw lislaam boobu. Moo tax bàyyi ne moo tax ku bëgg a jaamu Yàlla tey na nga jàpp ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy diine lislaam. Lislaam nag mooy ponk yi juróom: shahadatu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmi ramadana wa hajji lbeyti man istataa ilayhi sabila. Ñëpp a ko xam. Ponk lislaam mooy ñaari baati seen yi: taxawal julli, joxe asaka, oor weeru koor, aj néegam Yàlla bi ku ko man. Bàyyi ne loolu mooy jaamu Yàllaay zahir. Loolu it moo tax ci lañ mën a natt nit ki, la nga xam ne ci biiram, la nga xam ne mooy baatin bi ci loxo Yàlla la nekk. Mooy loo tax loolu mooy jaamu Yàllaay zahir. Jaamu Yàllaay baatin nag mooy fuglu Yàlla kiy dëgg ci mbooleem xaal ci sa xaal yi, mbooleem xaal ci xaal yi nga ci fuglu Yàlla. Doo ba nga xam ne nit ki du dal wala muy yëngatu lu may xolam mu ngi ànd ak Yàlla. Ku def loolu yaa ngi jaamu Yàlla ci xaal boo mën a ne, ndax yaa ngi fuglu Yàlla. Yàlla kenn mënu koo fuglu ba pare boole def lu bokkut ak lam bëgg. Nga xam ne doo def lu may ci ndigal Yàlla ngay defee. Mu ne nit ki dana jaamu Yàlla ci zahir ak ci baatin yëpp. Bu njëkk bi mooy ponk yooyu taxawal leen, mooy jaamu Yàlla ay zahir. Saxoo fuglu Yàlla ci sa mbooleem yëngatu yeeg mbooleem dal yi ak ci sa mbooleem xaal yi, ak doo def lu may ci ndigalal Yàlla, loolu mooy jaamu Yàlla ay baatin. Bàyyi ne nit ki bu dogoo ne du def lu may li ko Yàlla digal, kooku mooy kuñ wëttu. Xam nga yonentu yi asmatu la ñuy am, mooy ñoom mënuñoo sax mooy Yàlla. Waaye képp koo xam ne dog nga ne li Yàlla digale rek ngay def, kooku li nga am xefz lañ koy tuddee, wala li xefz la ñuy am, wëttu. Ndax Yàlla du digle lu ñaaw, Yàllaa ko wax. Wala wax ne inna Allaha la yamuru bil fahsha. Boo dogoo nag ne yow ndigal yi rek ngay def te Yàlla moom du digle lu ñaaw, yow am nga ak wëttu. Seydi Abdul Qadir Jilaani dafa masa nekk ci xalwa, seytaane feeñu ne ko: Abdul Qadir, man la sa borom, wàccee naa la jaamu bu ma jaamooti. Mu ne ko: Esta kàccoor bi, yow la Iblis, xàmmee naa la. Mu ne ko: Ah, noo def ba xam ma? Mu ne ko: Yàlla du digle lu ñaaw, te yow li ngay digle nii baaxul, ñàkk jaamu Yàlla baaxul, te Yàlla du digle lu ñaaw. Ñaareel bi, Yàlla du yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko jaamu ba pare di la yónniwaat ci gannaaw ne bu leen ma jaamu. Moo tax ma xam ne yow la Iblis. Ndigal Yàlla du uteeg ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu la ñëwal nga jàpp ne ndigal Yàlla la te mu uteeg ndigal yonent bi, xamal ne ndigali bakkan bi. Moo tax ñi daan beru di jaamu Yàlla sax léeg-léeg bu gisul lu ñu xamul rek dañuy taxaw rek, ndax ne fàttaliku la Haarut ak Maarut dana wax: innama nahnu fitnatun fala takfur.
Bàyyi ne jaam bi bu buggee jaamu Yàlla, nga xam ne du def dara lu may ngir topp ndigal Yàlla, du xoor lu may ngir topp ndigal Yàlla, du julli lu may ngir topp ndigal Yàlla, du dundale alalam muy lu bari wala lu tuuti ci boppam wala ci njabootam wala ci aji jege ñaaleem wala aji sori wala sax ci xéeféer wala ab fasiq, lu may fekk rek mu ngi topp, mu ngi koy def ngir topp ndigal Yàlla. Bu buggee julli na fàttaliku ndigal Yàlla ci julli. Bul def julli rek aada, waaye booy julli na nga fàttaliku ne Yàlla wax ne wa aqimu salaata, kon yaa ngi koy taxawal ngir topp ndigal loolu mu la wax. Boo buggee or na nga fàttaliku ne Yàlla wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, bu ngeen gisee weer wi na ngeen or, kon maa ngi or ngir topp ndigal loolu. Bu fekkee da nga bëgg a joxe asaka, na nga fàttaliku ne Yàlla moo wax ne wa Aatu zakata, topp ndigal loolu moom ngay def. Bu fekkee da ngaa bëgg a xaji, na nga fàttaliku ne Yàlla moo wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila, Yàlla moo wax ne waral na ci kaw nit ñi xaj néeg ba ñeel ko moom Yàlla. Bu fekkee da ngaa bëgg a dundale si alal, bu ko dundale rek ngir ne waa ji baax na wala gentleman la, waaye fàttaliku ne Yàlla moo wax ne wa anfiqu mimma razaqnaakum, dundale leen ci liñ leen wërsëgal. Mu ne Yàlla tagg na ay jaam, ay dundalekat, ne walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawaama. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne duñ yàq. Yàlla tagg na leen ñi nga xam ne buñ dundalee, bu ñuy joxe seen alal, duñ yàq, duñ nay, waaye ca diggante ba lañ nekk. Ŋàññ na nay, ŋàññ na yàq. Bàyyi nag nee na yàq nag mooy dundale ci lu duhut Yàlla. Luñ dundale ci lu dul Yàlla, loolooy yàq, lu mu tuuti tuuti. Luñ dundale ñeel Yàlla, lu mu bëri bëri du yàq. Ndax bu doon yàq, yonent du nangu mukk Abubakar radiallahu anhu dundale àll yëpp. Yonent oote na ñu dundale. Abubakar, Seydina Omar fekk mu ngi wax ne luñ mas a oote Abubakar dana ma raw, waaye tey de du ma raw, su ma genn wàll alal gi laay joxe. Ba mu ñëwee fekk na Abubakar joxe alalam yëpp, mu xam ne kii moom manta rawanteeg moom. Amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Loolu ci xàq Abubakar la wàcc. Te alalam yépp dundale na ko, waaye lim ñeel Yàlla moo tax loolu du yàq. Lum tuuti tuuti buy dërëm te bakkan bee ko moom yàq la. Bàyyi na ngir lan? Ndax ku xelu du lebal ko xamul dara. Te loo joxe te neex te ñeexalut Yàlla, yaa ngi koy lebal koo xamul dara. Te mu ne ku dul Yàlla xamut sax bay xam dara. Ku dul Yàlla moom ci boppam dafa xamut bay xam dara. Sag xam moo war a jiitu sa xam dara. Buñ nattale xoon ne moom sax xam na nag, boo demoon ba nattale ne moom dafa xam, waaye tim xam nañ ne kon xamul dara. Ñi àggu ci jeex ci Yàlla man nañ nattale ne ku dul Yàlla xam na, waaye buñ xoolee dañ xam ne dëgg-dëgg ku dul Yàlla xamul dara. Bàyyi ne boo buggee lekk na nga fàttali ko Yàlla moo wax ne kulu, boobaa sax sa lekk jaamu Yàlla la. Booy naan fàttalikul Yàlla moo wax ne washrabu. Boo bëggee denc jabar fàttalikul ne Yàlla moo wax ne fankixu. Moom lay wax ci bayteem yi: wa salli wa sum washrab wa kul wankixan wasil fama damma gayru lmustafa wa xulaahu huwa alkullu minhu alkullu xaqan walam akun ujassimu maanan id qasadtu sanaahu. Kon kay jaam mën naa dem ba àgg ci yëngatoom ak dalam yépp ñeexal Yàlla. Booy dox ci suuf sax pour hut fàggu wërsëg, fàttalikul ne Yàlla moo wax ne wabtagu min fadlillahi, fàggu leen ci ngëneeli Yàlla. Kon kooku sa xëy sax dem ca atelier ba, sa xëy dem ca bitig ba, Xëy dem ca école ba, sa xëy dem ca jàng bu mën a doo boo xam ne yaa ngi ciy wërsëgloo, mun naa nekk jaamu Yàlla, ndax yaa ngi topp rek la Yàlla wax ne wabtaxu min fadlillah. Ku bugg a jaamu Yàlla bu mën a do, bàyyi na na nga teewlu ndigal Yàlla ci loolu. Mooy Yàlla nag doo fekk fenn fu ko Yàlla digalee. Mooy Yàlla doo fekk fenn fuñ ko digalee, fu ko Yàlla digalee amul. Mooy Yàlla moom Iblis rek koy digalee. Bàyyi di wax ñu wax ne leen tubaab bi jox na leen laaya bi bu jëriñ, bu jëriñ ku ko mën a dégg, donte moom xaj na ne daf leen a fàttali baqaaw des, waaye nag des njëkk jeex kooku moom mooy xijaab, mooy manki, waaye des gannaaw ak jeex kooku moom mooy mat. Bàyyi ne nit ki dafa war ci moom des baqaaw, te des gi ñuy wax nag du mën a xam lu may gannaaw fanaaw bi jeex bi ko jiitu. Bàyyi ne ku àggagut ci jeex ci Yàlla, wéetalagoo Yàlla, wéetalagoo Yàlla. Te Yàlla lim ñu sant nañ ko jaamu, bañ ko bokkaale ak dara. Te fekk àggoo ci jeex, àggoo ci jeex nag, yi la teree jeex yépp yooyu bokkaale ak borom bi la. Bàyyi nag ku jeex nag te desaatut, am fanaaw te del saatoo ci baqaaw, bàyyi ne kooku dafa wàññeeku. Mu ne nit ki bu fekkee fanaaw dafa romb ci moom donte benn bés, mu dellu xaat mel ni mahjub, kooku mooy ku mat. Ku jeex nag te desuloo, bàyyi na yow xale. Mu ne wàllu yi am nañ ay xale, maanaam xale yi maqaama la ci jublu, waaye mu ne taalibe Cheikh Tidiane jomb nañoo bokk ci xale yooyu, maanaam war nañoo jomb. Fekkee taalibe yi mooy dëgg taalibe, jomb nañ. Fekkee taalibe yi mooy ku woote taalibe, war ngaa jomb pour àgg ci taalibe. Yéen a ngi doon dégg aarifin yu mag yi, ngeen di dégg seen xibaar, ah, diw aarif bu mag la woon, diw wàlli bu mag la woon, diw xut bu mag la woon. Bàyyi ne loolu yëpp maqaama yooyu yëpp mu ngi nii ci seen kanam, mu ngi nii ci seen kanam. Ut leen ko ngeen fekk ko ci Yàlla. Tariqa bi bu màgg bi bu kawe bi nga xam ne mooy tariqa barzaxal awliya yi, Cheikh Tidiane li tax ñu tuddee ko barzaxal awliya yi, barzax mooy lu dox ci diggante mbir ak mbir rek. Fi mu ne ñi dee nekk duñ ci àddina bi, àgguñ ci àllaaxira, barzax lañ nekk. Barzax mooy lu dox diggante ñaari mbir. Cheikh Tidiane tax ñu tuddee ko barzaxal awliya yi ndax mooy seen waasitatu dëgg-dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tariqa bi nga xam ne mooy tariqaam, di tariqa barzaxal awliya yi, di tariqa seeni imaam, di seen tariqa ki nga xam ne mooy leen di aj, mooy aji tëbb seen tariqa boobu mujj na nekk ci seen loxo. Góor-góorlu leen xam la mag ñi amoon njëkk leen. Bàyyi leen tubaab baa ngi wax ne nit ñi dañ leen di rambaaje, di wax ci yéen lu bari, waaye waxuñ ne dóor ngeen kenn, waxuñ ne rey ngeen kenn, waxuñ ne saaga ngeen kenn, waxuñ ne lekk ngeen alali kenn. Li ñuy wax daal mooy yéen li ngeen xamee da ngeen koy feeñal te ñoom xam amuñ ko, bañ mujj di leen ragal. Bàyyi ne yëngatu yii, yëngatu yii dalal leen ko, dalal leen seen yëngatu yi, ba leen yëngatu yi dal leen. Bàyyi ne jës bu doy na ci benn bés wala ñaari bés, ku ci romb ay xat bàyyi na dof nga, doo majzub, majnun nga. Yëngatu yi nag bàyyi ne lu ci gën a bëri fi mu ne, li ci gën a bëri ci jigéen ñi la, te ci jigéen la gën a ñaaw, ndax sàllar ñi ku ci xàqi góor sax mën naa ñàkk nekk wàññeeku, waaye ci xàqi jigéen la gën a bone. Bu fekkee ne fuqaaw yi jigéen ji julli sax ñi ngi bugg mu boole ay cëram, Bañ a tàllalu ñi nga xam ne moom la góor war a def, bañ nañ ko ci àq jigéen, rawatina nag ab yëngatu. Bàyyi na ngeen njar seen baatin ji ak zahir bi, seen zahir bi ak baatin bi. Wax na feneen ne aarif mooy koo xam ne laa yamnau farquhu an jam'ihi wala jam'uhu an farqihi. Aarif mooy koo xam ne fasaleem du ko teree boole, booleem du ko teree fasale. Bàyyi nag Yàlla comme ni nga xamee ne mooy awalu, mooy aaxiru, mooy zahiru, mooy baatinu. Ba tey def leen baatin muy baatin, ngeen def zahir muy zahir, ngeen roy ci yonent Yàlla Muusa ba ko Firawna laajee ne ko maa rabbul aalamiina, maa mu ne xam nga maa ci arab li muy firi mooy su'aal anil maahiya, dëgg-dëgg mbir mi. Loolu la ko Firawna laaj, wa maa rabbul aalamiina. Muusa ne ko rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma in kuntum muqiniina. Firawna laajaat, ndax wax na qaala liman xawlahu alaa tastami'uuna, qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum al-awwaliina, qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun. Firawna bàyyi ne Firawna borom xel la, lem laaj dafa laaj Muusa ne ko luy borom aalamiina, maanaam luy Yàlla la ko laaj. Muusa ne ko mooy borom asamaan ak suuf ak seen diggante, fekkee neen yéen am ngeen kóolute, am ngeen gëmte. Firawna laajaat, ndax dafa wàññim toog ak ne xanaa déglu leen ki li muy wax, déglu leen li muy wax, dama koy laaj luy Yàlla mu may tontu kuy Yàlla. Moussa tontuwaat rek, rabbukum wa rabbu abaa'ikum al-awwaliina, mooy seen yàllaay, seen yàlla yi ak seen yàllaay bàyyi ak seen maam yi jiitoon. Firawna waxaat ba tey, qaala inna rasulakum alladi ursila ilaykum la majnun, seen yonent bi dafa lu tax mu wax loolu? Ndax dafa laaj Moussa luy Yàlla, Moussa tontu ko kuy Yàlla. Mu ne lii du tontu. Bàyyi ne Firawna borom xel la, ndax lim laajte ak li Moussa tontu du benn. Moussa nag lu tax mu tontu lu bokkut ak lim tontu? Dafay wan Firawna ne ko li nga war a laajte laaj doo laajte woo, tontu bi du pour yow. Bu tontoo tontu bi dëgg dana wéer mbóot. Bàyyi ne te xam nga ne weer mbóot ci kanam mahjub yi moo gën a xaraam ci Yàlla lu xaraam. Loolu lañ jàngoon, moom lañ jëlee, moom lañ jàngoon ci lettre bi ba wax bañ tax ñu ne nañ tontu wax ji. Tontu ki ko gën a mën a tontu lañ indi. Bàyyi ne looloo tax Moussa daw tontu bi. Bàyyi ne waaye xam ngeen ne Moussa majzub la. Moussa mi nga xam ne yëg na safara dem wax ay njabootam, maa ngi leen di indil safara ngeen jaaru, inni anastu naaran la'alli aatikum minhaa bi xabarin wa jazwatin mina naari la'allakum tastalun. Ku yëg ci safara te làmmiñi safara ja làmmiñi garab ga la dégg mu koy wax innani ana allahu la ilaha illa ana. Kuy seeti safara dégg Yàlla di wax ak yow ci làmmiñi garab, kooku kay àgg na ci Yàlla. Waaye ndax àgg naa ci Yàlla rek buñ laajtee laajte ko àgg ci Yàlla rek ma tontu ko, déedéet. Loolu Moussa jàngale ne du noonu de. Nëbb mbóot. Bàyyi ne yonent Yàlla Ibrahima ba ko Namruud laajee ba mu waxee ne dafa oote ne mooy Yàlla, yonent Yàlla Ibrahima ne ko rabbi alladi yuhyi wa yumiitu. Namrud dafa wax ne man tim damay rey damay dekkal, indi benn rey ko, indi ne bàyyi ne bàyyi ko ne moo ko dekkal. Xam nga loolu mbëru rek la, waaye kuy dund nga bàyyi ko dund ngay dekkaloo ko, da nga ko fekk muy dund. Ibrahima alayhi salaam daf ko wax ne ko inna Allaha yaati bi shamsi min al mashriqi fa yaati biha min al maghribi fa buhita alladi kafar. Ba mu ko njëkkee wax damay dundal, Yàlla mooy dundal mooy rey, mu jël rey benn nit ne kii maa ko dundal maa ko rey, kii di dund maa ko fi bàyyi.
Ibrahima ne ko waaw, léegi nag Yàlla mooy indi, mooy jëlee jant bi ci sow di ko indi ci penku. Léegi jëlee ko fii rek yóbbu ko fee, ñu xam ne yow li Yàlla man nga wax. Mu kàccoor ba wetam. Bàyyi na Ibrahima ala nabiyina wa alayhi salaam ku fiir la ci rububiyatu. Fiiram gim fiir ci rububiyatu moo tax muy nëbbu li nga xam ne moom la waroon a wax Namrud. Waxu kooku Yàlla de, li Yàlla def rek la ko wax. Bàyyi na ànd ak loolu, Ibrahima moom moo gisoon biddiw bi ne hada rabbi, falamma janna alayhi laylu raa kawkaban qaala hada rabbi. Mu gis weer wi ne hada rabbi, ngay sama borom. Gis jant bi ne hada rabbi. Ci saasi nag mu wax ne inni wajjahtu wajhiya alladi fatara alsamawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Jublu naa suma jubluwaay ñeel ki nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf, te jubluwaay bu jub bu jeng wëlis yoon wu jubadi mooy bu jub, te man duuma aji bokkaale Yàlla. Bàyyi mu ne buñ nattale woon ku waxoon ne biddiw Yàlla la, wala nga ne weer Yàlla la, wala nga ne jant Yàlla la, ko kay ku bokkaale Yàlla la, te Yàlla dàqut bokkaale lu may ci Ibrahima. Wa ma kaana min al mushrikin, du ko tudd fenn lu may mu dàqal ko bokkaale. Bàyyi na waaye xamal ne Ibrahima waxutoon ci biddiw ak weer ak jant, ndax bu fekkoon ne biddiw lay junju doo haada, Yàlla mi ko jege lay wax, ndax biddiw ba dafa sori. Bu fekkoon weer wala jant lay junju du wax haada, daf naan zalika ci xaqi biddiw ak weer, ci xaqi jant daf naan tilka, ndax la lu sori la, ismu ishaara lil baidi. Nga xam ne kon mu ne Ibrahima junjutoon ci yooyu, moom jubluwaayam Yàlla rek la. Waaye ànd ak loolu yëpp, nu mu jeexee noonu ci boromam, ba booy fekkee ne la lay junj, moom junjul loolu, Yàlla lay junj. Ba muy wax ak Namrud, uññiwut mbooti pay Yàlla ci kanam Namrud. Loolu yëpp nag mu ne Ibrahima def na ko gannaaw bu mu jeexee ci jëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñoo gën a xeey Ibrahima ci sëkk, ba mu waxee ne rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Bàyyi mu ne bu yonent wax ne ñoo gën a xeey Ibrahima ci sikk, loolu tawaadu la ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sikk ak Ibrahima nekkul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ca saase rek la dellu. Nee na ku àgg ci Yàlla soobu delluwaat ci mat, loolu mooy mat. Amma di feeñee waxtu wu nekk ne yow yaa ngi ci jël, di huññeeku, di huññi, di wax waxi ñi màndi, bàyyi ne loolu daal manqué bu rëy la. Bàyyi ne dellu leen ci mat, ngeen fekk Yàlla ci seen namu namu yi, fekk seen namu namu yi fa Yàlla. Dellu leen ci mat, ngeen fekk Yàlla ci seen bëgg-bëgg yi, fekk seen bëgg-bëgg yi fa Yàlla. Loolu nag mooy ngeen nekkal Yàlla, bañ a nekkal bakkan. Bakkan waxtu wu jekkoo doomi aadama ji dafay bëgg rek nit ki bokkaale ko borom bi. Mu ne benn wàlliw dafa romboon benn xamaar, jaaykat yi fi ñuy jaayee baar yi jaay sàngara. Mu gis ay butéeli sàngara, fiiraangeeg diine jàpp ko, muy jël butéel yi di toj, di toj, di toj, di toj, di toj, Ba mu des benn butéel, fekk 100 butéel la. Ba mu desee benn butéel nag, bakkanam dugg ko, mu yëg boppam. Waaw, man ne bakkanam di commencé wax: yow daal yaay jàmbaar, yow daal yaay ku fiir ci diine, yow nag yaay li, yow yaay li. Ba mu gisee ne bakkan dugg na ci defam gi nga xam ne Yàllaa ko moo woon, mu taxaw. 99 toj na ko, 99 butéel yooyu yëpp toj na ko, te borom baar bi waxu ko dara. Ñi laaj ko nekk: waaw, loolu nag? Mu ne: li ma ci toj yëpp dama ko defoon ngir fiir ci Yàlla, waaye ba bakkan duggee nag ci laa xam ne benn bi nga xam ne moom bakkan laa koy defal, bakkan a dugg, bu defee bakkan la defal, te bakkan mënu koo défendre. Bakkan moom mën na laa xiir ba nga def, waaye mënu laa défendre buñ lay teg ay daan. Mu ne mu taxaw, 99 toj na ko, tigga tojul, waaye benn butéelam bi bu ko tojoon leneen toj, mooy bakkanam bi rek mën na cee jaaree faatu. Bàyyi ne moo tax nit ki nay fuglu boppam, nay fuglu ay xaalam, nay xóotal seetlu boppam. Waxtu lum ci gis ne Yàllaa ko moom, jaru muy ragal. Waxtu bu gisee bakkan nag na taxaw. Loolu la Busayri di wax ci bakkan: kam xassanat lazzatan lil mar'i qatilatan min xaysu lam yadri anna summa fi dasami. Bëri na bu bakkan di rafetalee, di neexalee ci nit ki bànneex boo xam ne dafay rey, mu mel ni koo xam ne dañ koo jox yàpp wu duuf mu neex ak moom, muy góorgóorlu, fekk poson baa ngi ci biir. Bëri na lu bakkan di neexal, fekk dafay rey ka koy neexal. Wax na sax: wa in yastaxlatil mar'a fala tasumi. Waxtu bu neex loo foruwaay bi rek, jaratul nga koy sàmm foofu, bakkan ko moom. Bàyyi ne na ngeen moytu li bakkan bi neexlu waxtu woo xamee ne loolu bakkan bi la. Bàyyi ne hey, yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi, yaru leen, yaru leen ngir Yàlla, jublu leen Yàlla. Jigéen ñi nag mu ne ñooy doomi ndey góor ñi, dinañ buuxanteeg ñoom ci maqaama yi ak ci lépp, waaye nag ba mu des ci bakkan. Dinañ buuxanteeg ñoom ci dëgg, waaye ñeexalu jigéen muy buuxanteeg góor ñi ci jëmm wala muy huññeeku. Huññeeku maanaam ñàkk teggin yii, bu ma ko fi déggati gannaaw tey. Bu kenn ñëw ci jumaa ji, ku bëgg a huññeeku, ñàkk teggin, na sori suñ jumaa ji. Ku bëgg a ñàkk teggin, bum ñëw ci jumaa ji. Dof yi xaraam na ci ñoom ñi ñëw ci dugg jumaa ji. Kenn warte ñëw ci jumaa lu may ku xiri xoole gu mat sëkk. Kenn warte ñëw ci jumaa lu may ku bëgg àjjana. Ku gisul ne julli dafa war, bul ñëw ci suñ jumaa ji. Te bu ma fi déggati si kari jigéen ñi gannaaw tey, bu ma fi gisati yëngatu. Dégg leen li may wax te ngeen wëttu ko. Jigéen ñi mu doon wax ak arab la ñuy làkk, moo tax mooy leen ay jigéeni ajam ñi ngi fi ñu déggul arab, jànguñ téere yi ngeen jàng, ñi ngi dëkk ak sax ay ñoo xam ne ay faasiq lañ, nekkuñ ci diine, ñi ngi rombante xéeféer yi ak faasiq yi, waaye duñ leen gis mukk ñiy huññeeku wala ñiy ñàkk teggin wala ñiy yëngatu. Te bu fekkee yoon wii la, ñoo leen jiitu nag ci yoon wi, ba ci jéebéer yu ndaw yi ci ñoom Ñoom ñëpp jeex nañ ci Yàlla, waaye kenn gisul ci ñoom yëngatu. Bàyyi ne Cheikh Tidiane majzub la, fanaaw gu mat sëkk goo xam ne gisul dara, ba nga xam ne moom moo njëkk a wax ibaara bi, moo njëkk a wax nafyul xayriyati. Wàll yi ko jiitu dañ daa wax ne dàq leneen, waaye Cheikh Tidiane bàyyi ne moo njëkk a wax nafyul xayri wal xayriyati, moo njëkk a wax dàq leneen ak ko jóg leneen. Ànd ak loolu, ku sóobu woon la ci julli, ku doon xoor la, ku sóobu woon la ci koor, ku sóobu la ci digle yépp, doo gis ci moom dara lu la mën a lu lay naqadi ci moom. Ñi mat ci tariqa bi njëkk leen tim noonu lañ meloon, seen kilifa yi teew nii tim noonu lañ mel. Ba am na ci ñoo xam ne ay ndaw lañ ci xat, waaye ay kilifa lañ ci seeni maqaam, waaye ñoom ñëpp noonu lañ mel, tënku ci shariatu. Bàyyi ne majzu bi nga xam ne mu ngi ci bési mandeem, xamatul fu mu ne, kooku kenn yaddu ko. Waaye nag bu saxee ci loolu, bàyyi ne loolu cëri bakkan bi. Wa in yastaxlif il mara fala tasum. Bàyyi ne maa ngi leen di bégal nag, maa ngi leen di ndokkeel ci feet gi nga xam ne muy jublu si. Ñi ngi yaakaar ngeen tono ci tono yu rëy, waaye na ngeen topp ndigal yi, na ngeen teet tere yi. Weeri fàttaliku la, na ngeen fatlu, na ngeen ko sellal wëlis bépp wàññeeku. Gaañe wax nañ ne toroxlul mokk mokkulul ngir benn sang, bu ko def ngir doq yi toroxlul la, waaye doq yi dañ la toroxlul. Saxal ci benn bunt, bu ko def sax ngir ñi ubbil la bunt yi, waaye dañ la ubbil bunt yëpp. Ku bëgg a taxawandoor ci bunt yëpp, benn du ubbeeku, te buñ ubbeekoo ndoor sax doo dugg, ndax bu booy fëgg bii balaa ubbeeku fekk na yaa ngi seeti beneen bi, bala ngaa del si fekk na bële tëj na, balañ laa ubbil bële yaa ngi seeti beneen boo xam ne ubbeekoo gut, bala ngaa àgg fekk bu ñaareel bi tëj na. Waa kaza sang boobu nga xam ne moom ngay toroxlul moom kenn, bu ko def ngir kenn toroxlul la, waaye dañ la toroxlul, mu ne mooy Yàlla. Te ma Yàlla amul benn buntu lu may Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waykat bi neewoon na ko, Sadiq al Bakri moo ko waxoon ci xasidaam boobu, wa anta baabullahi yumri'in ataahu min gayrika la yadxulu. Nee na yonentu yaay bunta bi Yàlla bi nga xam ne ku ko dikkal ci la ci du ci lu duhut sa bunt du dugg mukk. Sadiq Bakri moo waxoon loolu. Dafa dajeeg ci Misra benn wàllu bu ñëw Abdurahim alqinaawi. Kooku fekk na mu bokk ci wàllu yi nga xam ne dañoo tàng. Am na wàllu yoo xam ne dañoo tàng, dañuy soppandiku ci kaw nit ñi ci seeni maqaama. Mu gis ko mu sol loo xam ne daal dafa xotteeku, tubayam a ngi xotteeku. Wax ko sax waxi ñàkk teggin, daf ko doon waxal rek ne ko defaral sa tubéy rek, mu ne ko gisatoo dara, mu far gumba. Noonu la def tasarruf ci moom ci xaalam, mu baalu ko, baal ma, baal ma, baal ma ba sonn mu bañ. Ah, mu dem nag di def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam na ne kii buy am doole, doole ji fen rek la ko jëlee. Fi mu ko jëlee nag, bu ko neexee mu jox la doole ji ko dindi, bu ko neexee mu digal ko mu dindi. Mu def xasidaam boobu, ma arsala rahmaanu aw yursilu min rahmatin tasudu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi. Xasida boobu nga xam ne Cheikh Tidiane bokk na ci lim daan jàng bu jàngee xisbul bahri. Daan nañ ko fonk di ko jàng lool fii. Sëriñ Omar Faat Diallo wax na ma ci zaawiya bu njëkk ba daan nañ ko jàng sax gannaaw wasifa bi. Xasida boobu la def Ne yonentu yaay bunte bi Yàlla, ku dikkal Yàlla ci lu dul sa buntu du dugg. Ba mu demee ba xasida bi jeex, yonent bi ne ko demal ci Abdurahim, boo demee mu baal. Mu ñëw mu baal ko, muy gis. Mu bëgg koo gërëm, mu ne ko bu ma gërëm, gërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki def xasida bi nag mooy ki nga xam ne moom salaatul fatihi moom lañ ko njëkka, moom lañ ko xamal. Mu jugee ci péeb Yàlla bi, ba mu duggee xalwa di ñaan Yàlla, Yàlla wan ko salaatu boo xam ne ëpp yool, Yàlla wan ko salaatul fatihi. Yonent bi sang boobu di Yàlla nga xam ne moom lañ war a toroxlul, buñ ko toroxlulee mu def jaamam yépp toroxlul la. Amul nag benn buntu bu ñuy jaaree jëm ci moom lu may yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne loolu tax duñ nangul kenn jaamu Yàlla lu may bu fekkee daf koo dikkee ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy jottaliku diggante borom bi ak mbooleem mbindeefam yi. Yàlla wax na ko ne ko qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Waxal way gëm yi, bu ngeen bëggee Yàlla topp leen noonu Muhammad, Yàlla bëgg leen. Yàlla wax ne wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi kay Yàlla nga topp. Yàlla nee na ko inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñi jaayanteeg yow kay Yàlla rek la ñuy jaayanteeg, te loxob Yàlla sax moo féetee seen loxo kaw, te loxob yonent moo nekkoon ci seen i kaw loxo. Bàyyi ne ñun suñ wirdo yi lépp mu ngi junju rek jëm ci xaqiqatul muhammadiya. Wax na feneen ci beneen leetar ne Abdullahi wuld Alxaaj nee na ma jubluwaay biñ jublu ci jàng awraad tijaniya mooy xeeñtu xaqiqatul muhammadiya. Istigfaar, salaatu ala nabi, la ilaha illa allah, lépp rek mu ngi la jëmee ci pay bi yonent bi dëgg. Bàyyi ne te loolu yëpp nag yi ñuy jëfee ci suñu wirdo yëpp ñëw na ci téere ba. Nga xam ne kon tim bu ñuy def wirdo yi war nañoo fàttaliku loolu. Bu ñuy wax astaghfirullah, nañ fàttaliku ne Yàlla moo wax ne astaghfiru rabbakum. Bu ñuy wax salaatu ala nabi, nañ fàttaliku ne Yàlla moo ne sallu alayhi wa sallimu taslima. Bu ñuy wax la ilaha illallah, nañ fàttaliku ne Yàlla moo wax ne zikrullaha zikran kasiran. Bàyyi ne buntu pay bi lépp nag tëj na lu may dikkee Yàlla ci buntab sant. Loolu mooy dikkee ko ci buntu yonent bi. Looloo tax Iblis ci buntu boobu rek la toog. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Wax na la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Ci sa yoon wu jub bi laay toog di leen fuglu foofu pour yàq leen. Te danaa leen dikkal ci seen kanam, seen gannaaw, seen ndeyjoor, seen càmmooñ, ba nga xam ne ñu bëri ci ñoom doo leen fekk ñi sant. Nga xam ne Iblis bëgg-bëggam yépp mooy fexe ba nit ñi duñ sant. Waaye ñun suñ tariqa, tariqa sant rek la. Kon nag comme buntu yëpp tëj nañ ba mu des buntu sant, buntu coono yeeg loolu yëpp musalewut fi mu ne. Buntu sant rek moo des, mooy buntu topp Yàlla ngir Yàlla ko xëyoo, xaaruloo ci dara, te loolu mooy bunt, mooy tariqa tijaniya. Xam nañu Yàlla saxal ñi ci dëgg-dëgg saxal, boole ñi ci ñi nga xam ne qad juzibu haqqan wa yaslukuuna.
Alhamdulillah. Jërëjëf, barakallah.
Allahumma salli
Liñ soxla woon am nañ ko, laaj bi. Li ko yoon suñ jox bi lay laaj. Kon Yàlla yàggal la fi, defal ko. Jàng Fatiha, ñetti salaatu Fatiha.